Parce que yaakaaruma magum jëmm yor ab réew pour xawma. Mais léegi, mais d'après Bougane ou d'après Yérim, Sonko kan la ragal quoi? Moom da leen ragal wala Sonko moom dafa ragal Bougane wala dafa ragal Yérim ba war a wax ak 18 millions de Sénégalais pour fen leen ko, pour plaire à Yérim ou Bougane quoi? 18 millions de Sénégalais et le monde entier, les partenaires internationaux, les partenaires locaux, mu génne ay di wax lii lañ fi fekk, banques yi di ko dégg, l'opinion internationale di ko déglu, ñuy wax français, di wax lépp. Ñu pare, ñoom ñu génn dugg ci média yi: waxul dëgg, non, chiffres yi day fen, waxul dëgg. Mais ñooñu ñoo am problème aussi. Ku ci nekk war nga xalaat ni waa kii, est-ce que man dafa war a ragal pour ñëw di fen nii nii, di fen quoi, di làkki français, di wax lu amul, di wax ay chiffres yu amul, nangam nangam, ne waruñu. Ñenn ñi naan waru ko sax wax, te France ñu koy wax, fii Canada dañ koy wax. C'est-à-dire fii Canada lépp mi ngi ci internet bi, lépp mi ngi ci internet bi. Dafa am benn boy sénégalais mu àndal bërki démb quoi, ñu dem ba benn kii, mu ne wow gars yi, chantier bi nangam. Ma ne ko chantier bi bu nga xam nu mu demee, fond bi, ku gagné marché bi, ñaata milliards la, nangam. Mu ne ma waaw, ma yóbbu ko ci tableau bi, tableau bu ngand, muy lire: financé par tel fonds bi, tant de milliards la, dañ ko def ci moins de tant d'année la, fii ak 2026 lay jeex temps. Waa ji di lire, booy bi di lire jom mi. Ma ne ko gis nga fii lépp fi amul secret, secret sàcc la, dossier secret de kër doy sàcc la, sàcc ak bandi. Ma ne ko fii lépp la ñuy bind, chantier baa ngi nii. Léegi booy bi dafa lire chantier bi, sénégalais bi lire sa, may toog di ko xool mu lire chantier bi yëpp. Ah, tant de milliards la, ah, ñii ñoo koy defar, ah, kii lay jeex, ah, compagnie bi moo ko gagné, ah, ñii ñoo ko exécuté, ah, nangam nangam. Moo am fépp. Foo dem financement autoroute, foo dem ñu bindal la autoroute bi nii la. Loolu mooy transparence. Sénégal ngay gis chantier bu jeex, kenn xamul kan moo gagné marché bi, kenn xamul ñaata la, kenn xamul appel d'offre, dara, rien du tout. Mais ça waaye loolu dafa war a jeex. Bés boo leen xeeñoo xencoo luy justice dëgg-dëgg, bés boo leen xencoo démocrate, amu leen ko nag, xamu leen ko sincèrement. Xam naa ne Sonko ak Diomaye nañ ko def, mais bés boo leen xencoo loolu, Sénégal ay puub la leen di xeeñ. Bés boo leen xencoo luy vrai démocratie, ñëw ci dëkk yi, xam luy démocratie, luy liberté, luy transparence, boo leen ñëwee foofu, gars yi wax ay da ngeen ay guignol ngeen di gis ñuy wax ak yéen quoi. Ngeen toog waaye da ngay ree rek, da ngay xam ne kii xamul fu wullee ñaay, ngaaka la, xamul dara, ngaaka. Da nga koy xool nii di ree quoi. Il utilise juste les mots, mais amul, xamul sens yi. Non, démocratie, non, dëkk bu normal. Ban dëkk moo normal? Am ku mu ne dëkk bu normal. Mu ne ko ban dëkk normal? Dëkk bu normal, ku sàcc ay milliards, yoreel sénégalais ay milliards, dina daw nii rëcc. Dëkk bu normal. Mu ne muut. Mu génne benn document: non, dëkk bu normal, document bi war a génn. Ma ne ko dëkk bi dafa normal agul nag, parce que dëkk bu normal, nit mënul yore, gérer ay biens publics, yor ay milliards, daw ak moom. C'est dëkk bu normal amul loolu. Wala kan nga gis Amérique mu gérer ay milliards daw, ñu war ko wër? Kan la mos nga dégg Amérique naan recherche mort ou vif, moo Njaay Xulle, moo Njaay Xulle sàcc na fi milliard, ministre nangam? Gisul. Mais parce que Sénégal du dëkk bu normal. Moo tax ab ministre mën a gérer des tant d'années, 12 ans, gérer ay milliards, daw daw bu yomb, ñu koy wër. Loolu du dëkk bu normal gars. Voilà, xëy rek daw, ñu koy wër, du dëkk bu normal. Amul Amérique, amul France, benn ministre bu ñuy wër parce que dafa daw, yore ay milliards, ñu koy wër muy daw. Mais booy, nañ bàyyi caaxaan quoi. Dëkk bu normal, ñun dañoo xaw a yàkkamti. Sénégalais ñoo yàkkamti, dañoo foog ne fu ne lépp changé na parce que Sonko ak Diomaye toog nañ. Toog toog bu confortable sax amuñu, parce que moo tax ñu naan majorité confortable. Boo leen déggee majorité confortable Assemblée nationale, mooy jox leen leen loo xam ne au moins ñi ngeen jiital dinañ toog. Mais fu mu nekk nii, ngeen jël Sonko ak Diomaye, jox leen ay chaise yu damm. Macky Sall toogoon ci mbëfër, damm chaise yi. Sonko nga xam day toog, tànk yi baaxul sax, muy toogee nii fu ne dara confortable, mi ngi toog nii dara toogul. Diomaye tam mi ngi toog ci chaise buy glissé di def nii, ñu damm ko. Benn bi Amadou Ba damm ko ak ndombo yi.
Benn bi Macky Sall damm ko mbëfëram, ñoom ñu toog ci siège yi, siège yi di mel ni ay naan nii di leen daane, des fois ñu jóg toogaat. Ngeen ne confortable la leen wax. Réew mi boo leen bëggee defar, da nga leen di jox benn majorité confortable, ñu mën a toog confortablement liggéey. Waa ji yaa ngi ko teg ci ceebu chaise bu tànk yi damm yu baaxagul sax, nga bëgg a yàkkamti yow gaaw gaawal gaawal. Sa waay, confortable lañ la wax. Nit mënul toog toogin bu baax, toog bu confortable sax amagu fi. Yàkkamti ngeen na. Loi yi fi Macky Sall bàyyoon moom la Sonko fekk fii ba léegi. Lan la ci mën? Dara. Lu dul Assemblée nationale ñu changé ko. Moo tax lu ñu leen sant moom mooy dem leen jàppale Pastef mu am majorité. C'est le plus important. Ñu jàll ci leneen. Léegi bu boobaa nag dinañ réformer lu bari, projet de loi yi teg, changé yu bari. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Loolu rek moo ñu ci mun a génnee. Mais ñu jóge ci monde bi ñu nekk pour l'instant ni monde de bugg règlement de compte vite fait. Do non waaye Kader na dem. Kon Bougane am lu mu bëgg di Bougane naan ay jàpp sama saak bi nga ñëwee jàpp ko pour lan? Pour lan quoi? Pour lan nga ko war a jàpp? Lan la fi Bougane wax? Lan? Waaye léegi ak loo bañ Bougane, lan la fi wax? Lu dul ay waxi dof, lan la fi wax? Man du ma ko seetaan de, mais lu may dégg yow ay waxi dof kese la fi wax. Lan la fi Bougane wax? Mais ku tëj Bougane tooñ ko ko. Lan la fi Bougane wax? Waxul dëgg, chiffre bi non, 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 da ko yokk, da ko falsifié, waxul dëgg. Waaw, sama beñe dugub bi ma romb mu jaay ma benn nen, nday jaay na ma nen 150 la, ma ne ko am na poobar, poobar bu dee am na poobar 200 la. Mais sa waay kooku quand même, kooku boo ko jàppee tooñ nga ñu quoi. Ñun suñu xeex bi yëpp boo ko jàppee tooñ nga ñu quoi. Sincèrement, policier boo ko jàpp tooñ nañu. Day wane ni man xeexuma fi dara, sama xeex amul benn njëriñ. Dafa violer sama xeex quoi. Policier bu jàpp kooku dafa violer sama xeex, dafa violer sama combat, dafa manqué respect. Justice bu jàpp kooku dafa ma manqué respect, dafa wàcce sama niveau combat, sama xeex bi ma xeex yëpp am ci ay mandat d'arrêt international, rëbb dëmm bi, bëgg ma lekk bi lépp, dafa mandé sama carrière, dafa mandé sama carrière. Mais y a rien de grave lu mu wax noonu, lu dul waxi dof, y a rien de grave, dara luñ ci tëjee nit, dara luñ ci tëjee nit. Mais nag soxlawuñ prison, mais dañ leen war a rectifier quoi, dañ leen war a rectifier. War ñu leen bàyyi noonu de, dañ leen war a wax sama gars yi, réew boo jëlee nit jox moins de 6 mois ngeen bëgg a taxaw defu dara, deful tànk. Mais Macky Sall 6 mois jox nañ ko ko mu yor réew mi. Kan moo fàttaliku Macky Sall def 6 mois ñu commencé di génn di def ay conférence de presse? Kan moo ko fàttaliku? Sonko Diomaye daal ñoom ñooy ñaaw ndey quoi, ñoom ñooy ñaaw ndey. Abdoulaye Wade def na 6 mois, kenn musu ko songee nii. Macky Sall def na 6 mois, kenn musu ko songee nii. Waaye ñii ne lan lañ def? Ñaari boy yi lan lañ def? Lan lañ def quoi? Salaamaaleykum, maaleykum sax, ku ne laay ku nekk teg conférence de presse chaque jour. Ah waaw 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 waaw, mbow mbow mbow, kii naan wow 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 wow, doucement. Macky Sall 6 mois kenn mënul fàttaliku benn conférence de presse bu fi am di ko attaqué. Mais Abdoulaye Wade 6 mois kenn musu fi def conférence di ko attaqué. Mais lan moo xew? Lan la? Lan moo tax ngeen bëgg a ñëw singili booy ne da ngeen leen di lekk par force, da ngeen lekk Sonko Diomaye? Lan la? Mais gars yi doo leen dal gayen. Macky Sall un an def na ko di diriger, kenn songu ko fi, da ngeen ko may jàmm. Abdoulaye Wade un an kenn songu ko fi. Mais lan mooy problème bi? Man loolu laa xamul, lan mooy problème bi, lan moo tax ñii di tëj, ñi tëj tël tëj. Mais dama yaakaar ne dafa am ay yeneen lu ñu am di ko bëgg a sàkketoo. Ñii dama ne sa waay, ñii am na lu ñu def di ko sàkketoo coow lii, ragal bu génnee fekk leen ci kaso bi wala nag. Mais ñii am na lu xew daal, parce que tëb di dal gii am na lu xew. Ñii man ñii gis naa ni am na lu ñu def, parce que nit bu am conscience tranquille, mais sa waay, réew mi kat daa commencé daa dem jaxasu moins de 6 mois. Macky Sall 2 ans géré na ko réew mi, kenn conférence pressul, kenn attaqué wul, kenn songul, kenn waxu ko dara.
Abdoulaye Wade def na 3 ans, 4 ans, kenn songu ko. Loolu moo tax Macky Sall def 7 ans, 5 ans la woon, kenn songu ko. Mu def 3 ans, kenn songu ko. Mu ne xaaral ma yokkaat yeneen deux. Noonu la ko yokkee. Waa mais ñii booy moins de 6 mois, compte la ñaata conférence de presse fi am opposition bi? 35 000 conférence de presse, 175 000 partis yu bees yi ñu génn opposition. Réew mi mel ni micro bu toj, mel ni coggalu xaj. Waaw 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 waaw. Gars yi, ñun sañu noppi, jàppale leen ñu quand même, jàppale leen ñu quand même. Qu'est-ce qui se passe ici? Lan la? Seeni nawle lañ quand même. Doucement, lu ñu fi jar tëb bay daanu. Ban président moo fi defagum 6 mois ngeen song ko nii? Pour yéen, boo leen songee nii, dañuy arrière wala dañuy reculer? Mais arrêtez quand même. Di ko wax Bougane aussi, di ko wax kenn àndul ci sa jàpp bi, bàyyi nañ la. Wóor na ma buñ la kiiwoon nga ne Sonko la jàpp. Sonko moom mooy ñaaw ndey. Ku dox sax sa tànk dëgg day nga ne Sonko, Sonko ma bu max. Mais réew mi kenn nekkatul ci jàmm, surtout Sonko. Sonko ku jara wàcceel kaamil la. Xaw ma lan la def moom. Da ngay gis ku dox ba dëgg day sax yëkkati ko, oh, Sonko ma bu max. Mais fu la Sonko bu maxee? Ana Sonko? Yaa dox ba dëgg day, yaa dox ba jël sa tànk ne ko jabax ci day. Lu fu la Sonko bu maxee? Jomaay moom ne leen lañ ko bàyyee moom. Sonko daal moom laa xamul moom lan la def. Ku daanu ci teen ne Sonko ko bu max, ku dëgg day ne Sonko la, ku xaj màtt nga ne Sonko la, xajam la. Mais war ngeen jóg ci ñaanal Sonko de, wàccel ko kaamil de. Man xaw ma lu mu def, mais acharnement bi moom lañ gën a acharné ci kaw man ko. Koo xam ne talul jabaram, talul doomam, talul, mi ngi ci liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg, mais ku xaj màtt ne Sonko la, ku joggi day ne Sonko la, ku daanu ci teen ne Sonko la, ku xëy liggéeyoo nga ne Sonko la. Ci moins de 6 mois dafa war a defar dëkk bi, ñëpp yor xaalis. Moins de 6 mois dëkk bi yëpp kenn waratul xonet. Moins de 6 mois dëkk bi yëpp lépp war a yomb. Moins de 6 mois ku bëgg caga sax 2500 da nga koy am léegi dem tëddee caga. Moins de 6 mois ne jërëjëf Sonko. Mais quand même gars yi, yéen tamit, moins de 6 mois kan moo ko mus a réaliser ci kaw suuf? Kan moo ñëw ci dëkk moins de 6 mois dëkk bi yëpp di liggéey, dëkk bi yëpp am xaalis, affaire ba neex neex a neex a neex ba dëkk bi kenn sonnatul? Kan la ku ko réussir gum? Kan la? Wax leen ma benn président ci moins de 6 mois. Waaye ñii ban jinne leen dugg ba ñu ne dëkk bi Sonko da ko war a régler ci moins de 6 mois? Chômeurs yi dañuy war a dem liggéeyi, ñu xonetoon dañoo war a am, ñu xooñoon dañoo war a am cagaañ mu yomb leen, ñu am loon jëkkër dem ami jëkkër vite fait moins de 6 mois, célibataire yu góor yi am jabar moins de 6 mois. Mais lan la? Kon ku fi amul jabar sax Sonko la, célibataire bu ci sonn Sonko la, bu góor di jigéen Sonko. Sonko daal moom moo nekk partout daal, am na invisible. Ah, mais réew mi metti naa. Télé boo dégg ubbi Sonko la. Non Sonko, non Sonko, non kii moo ko bumax, moo ko matt, moo ko xosi, moo ko gajj, moo ko dóor kurfeñ. Ku néew lexi néew, Sonko ko dóor kurfeñ démb, da doon nelaw gént Sonko, Sonko dóor ko kurfeñ, gémmiñ gi ne fekk ab bëñ la. Kii am problème mu bëñ, lex bi néew yi. Ñi yeewu gént jug ci télé, dama gént Sonko mu mbéj ma, ma mbéj ma yeewu gisoo sama lex bi mu toll. Sonko sonn na nag. Si réew mi nag moom Sonko moom, Sonko moom, Diomaye moo am chance. Réew mi de ku feebar ne Sonko la, ku gaañu ne Sonko la, ku joggi day ne Sonko la, ku yeewu gént Sonko, yeewu ñàkk sax ne Sonko la. C'est incroyable. Donc ces gens-là dañ leen war a rappeler à l'ordre. Jarul tëj kaso, dañ leen di rappeler à l'ordre. Parce que ay cinéma kat la ñu xam nga. Bougane ne sama saak bu ñuul bi, fexe na ba wut saak bu ñuul.
Bougane kaso saak du fa dugg, soo kaso mbuusa fay dugg. Kan nga gis mu génn ci kaso bi yor saak? Ku la xool xam ne musoo sax dem kaso, musul dugg kaso. Fan la kaso ngay dugg, ngay dugal saak ci kaso? Foo gis? Kon moom xamul sax réalité Sénégal, ndeysaan. Maa ngi ko gis ak saak bu ñuul bi, parce que wax na fen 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 ba ne sama saak bu ñuul bi, sama doom bi mu dem abbu saak. Saak bu ñuul bi wóor na ma amul saak, dem na jënd saak wala abbu saagu Modou Ndiaye journaliste, abal ma saak bu ñuul. Di jëñëx jëñëxee ak saagam. Fan lay dugg ak saagam? Dafa mus a taxaw Rebeuss gis ay saak dafa dugg? Dafa mus a taxaw prison Liberté di saak bu dugg? Non, damay laajte, damay laaj quoi. Kan moo ko wax ni saak day dugg ci kaso bi? Kan nga gis mu génn ci kaso bi yor saak? Mais ñooñu nañ leen bàyyi rek ci internet bi. Booy ñi ngi leen di ñuus ci internet bi surtout parce que xamuñu lu xew. Man bu ma gisee saak bu ñuul bi, parce que wax na saak bu ñuul, il fallait mu génn saak bu Non, c'est que Bougane kaañ la. Bougane tëj ko vraiment tooñ nañu. Ku tëj Bougane dag ñu tooñ. Bàyyi leen ko mu dem ci élection yi. Bougane di nga dem ci élection yi de. Bu xoolal wax fi lu ne, xoolal nanu baxal 150 garaaw. Xoolal neel sax ma man, xoolal bu xeeñee neel man maa fi doxal, neel man la maa fi doxal, garaawul, kenn du la yóbbu kaso. Dama ne yow da ngay dem élection. Bougane da ngay dem élection. Bougane nag bii mooy last bi. Yu nga def yëpp dañ laa dàq, demoo sax élection. Bii moom da ngay dem nag. Munoo fee wax a wax bañ tëj la, da ngay dem par force. Donc procureur ne demal élection. Bougane dimbale ñu. Saak du dugg kaso, mbuus moo fay dugg, mbuus. Saak du dugg kaso, mbuus transparent yi ñooy dugg kaso. Mbuus bu ñuul sax du, mbuus yu transparent yi ñoo dugg kaso. Bu garde yi ñëwee fulli yulli mbuus bi, xool yére yi ba xam yàmbaa newu ci wala arme newu ci. Mais comme taxaw na rek ne waaw, sama saak bi ma teg fii, sama doom bi nee na ma papa pourquoi ce sac là? Ma ne ko non, pour kaso. Nee na ñun la ñuy napp quoi. Yérim tam man ragal ma kaso, non man yow man dama fu man kaso, non mais yow man doomu Feuz ak lam si, non man yow kaso, man kaso ndox laa ko jàppee, damay lekk ba suur naan ba màndi di jeex. Neen dañuy nappe te ay ragal lañ yoo xam ni wallahi retour de parquet yi ñi ngi ñàkkutoo xeb. Retour de parquet yi ñu koo ci gis ñu ngi la teg ci baa nga naan ni sa xel mi naan ay baay baay duñ fooba tëj ma. Yérim a ngi naan nii ak grand boobu bu weex bi. Ay waay, seen biir xel yi ñuus nañ leen ci biir xel, ci biir xel. Billaahi ñu yóbbu nañ seen bopp kaso ba tëdd nii di jooy. Ñu ngi leen teg garde à vue, ñu naan nii di xulli seeni bët yi. Buñ génnee noonu ma ragaloo kaso, non kaso sama fu naan dañuy nappaate. Réew mi daal réew nappaate la ko réew mi. Nan ngeen def ba doo leen ragal kaso? Bokku leen ak ñun de. Ñun on a rien à perdre. Ñun ñime nañ kaso, on a rien à perdre. Bàyyuñ fi ay doom buy jooy ah papa, bàyyuñ fi jabar juy jooy dama ko namm xoolal, bàyyuñ fi tus, bàyyuñ fi xaj. Yéen adduna bi da ngeen a tàmm nooy neex, ku leen dugal ci kaso bi ngeen jooy. Bokkul de. Fàq man gu mel ni man ak yow mii bokkuñu. Parce que man rien à craindre, dafa faux. Fa laay tëdd, ana mat laa ñu de yóbbu ma dàmbaloo wala yóbbu ma pakataas, ma tëdd na la yeewu. Dajeeg booy yi waaye kay tagal di teg ay raam di freestyle, dajale fa am fa ay gang moom kaso bi nekk fa benn el capo. Yow yaa ngi sama jabar ji gëj naa koo ñam di sama ñeenteel ba, ah gëj na ma maccal sama ween yi wala sama nangam, sama ñaareel ba gëj naa sax sama xuur yi. Da ngay sonn, da ngay sonn parce que yaa ngi ñeent ñeent nga yor, kii di sax say xuur, kii di macc say ween, kii di la sax fii, kee di macc say taat, kee di nangam nangam, kee di la dàmpal, kee di la. Donc da ngay namm yooyu. Yooyu nag boo nee ñime nga kaso da ngay fen. Xam nañ baax ni ñime woo kaso. Xaalis bi di circuler, ngay jël di encaisser. Des fois nga dem fay caga ji, caga laal caga ji bu fële, ca nga laal caga ju ñuul, suba caga arab, suba caga naar, ginnaaw suba caga ju xees, ginnaaw suba caga ju xeereer, caga mitis. Da ngay namm yooyu. Nekk ci oto bu tooy def clim, da ngay namm yooyu. Xam nañ loolu. Boo leen ne ñemewoo kaso ba pare, amu leen diine googu, diine gi sorowu leen. Bu dee Sonko sax moom dañ ko dugal ci kaso, mu yor ay, moom dafa bëgg entraînement, ma nga yor ne indi leen ma sama kaamil ba, ñu indi ko kaamil ba, indi leen ma sama vélo ba, bu nekkee di vélo di sànni ay maa jéeri wuj wuj kii daw entraîné, ñu indil ko doomam mi muy football di tël ay bala, après nekk ci alxuraanam di jàng. Gis nga kooku moom mun na bañ a yëg kaso. Mais bëgg àdduna, jël sa nafsu bi teg ko sa bakkan, sa bakkan, nafsu bakkan rek di dox, bëgg oto bu tooy, jabar ju tooy, gel yu tooy, caga ju tooy, kër gu tooy. Mais sa waay rek, boo nee ragaloo kaso da ngay fen de. Ñun xam nañ ni ragal nga, parce que loolu fa nekk noonu nga tàmm ko, ñime woo lu metti. Voilà, xam nañ nu mu demee tamit quoi. Mais dañ nee na ñun la ñuy napp quoi, dañuy génn ci réseau yi dañuy napp. Non, ragaluma kaso, non, ragaluma kaso. Damay fàttali léegi moom bëgg mooy wax samay anecdote quoi. Damay fàttali benn boy suñ koñ, boy bu munoon bandi bandilu. Xoolal man boy bu ma lëkkee boy nga naaw barke Rasulullah, ñu tegal ko piège, man ak samay quelques niggas, ñu yónni ko, ñu dem, ñun ñu dem de ci lëndëm bi, lëndëm bi miinewu ci mairie bi, ci miiru mairie bi dafa lëndëm quoi, ñu lafu noonu toog xaar. Fekk sama benn copain moo ko woo quoi, mu ne ko mi ngi ñibbisi, mi ngi dox di ñibbisi, dafa dugg ci lëndëm bi, ñu bàyyi ba mu romb, ñu taxawul, taxawul, kat sax waa waa daw bëpp ba ci leer. Ñu gis nañu ne yéen a ñàkk da damay tëj ma ne ah yow ma tey lu bandi nga parce que ros yuuxu yoo xam ne tuuti mu xar réew ma. Ci lëndëm bi lañ toog de, ñu toog ci lëndëm bi, man ak sama gars yi, ñu teg plan, ñu xam ni ñuy def, dañuy xool quoi. Ñu toog ci lëndëm bi nii, yoruñu arme, yoruñu dara, mi ngi romb di cokket cokket si cokket cokket, ñu dox ndànk rek mooy boy taxal, ñu kat boy waa daw bu billaahi. Mais bu ñu tourné gis ñu dafa xaaxaat ci ne ko bandi bandi lu nga war a bàyyi toog ci koñ bi rek napp nit yi ci ay làmmiñ. Damay kii, damay ak man ak rek, damay ubbi biir bi, damay xotti man, gis nga man boy man mësuma tiit nag, fekk tàppet bu mag la, mag a mag a mag. Loolu la may fàttali. Comme léegi moom boo joxee anecdote, gars yi dem dagg ji ko, dugal ko partout, tam teg ci ay biit ak réew mi. Réew mi dafa naqaree wax léegi, dafa naqaree wax. Da ngay vraie histoire, mais da ngay dem dagg ji, da ngay wax ba xar, ñu dem dagg ji loolu, def ci tamak riiti tuq ci ngalam di ko fecc ak ñëpp di ko woy ak ñëpp di na moo réew mi kenn mënatul wax. Man li dal Sonko rek ma dal moom, fu génnee gars yi ñëw sosal ko, tiiñal ko, lu yëngu ñu ne moom la. Mais man bu ma waxee rek, gars yi jël ko dem commencé këppati, dem yóbbu tasaare, ñii teg ci seen biit, ñii teg ci seen tuq si ngalam ak seen sabar. Dëkk bi kenn xamul lan la, dafa naqaree wax, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ñuy jàpp sama mère bi ndeysaan, ah mère bu baaxoon, enseignante bu baax a baax a baax a baax. Doomam mère bi nag musuñu jàngal ñun, waaw, musuñu jàngal, musuñu jàngal. Voilà, retraité na, mi ngi toog këram, mère bu tubaabe, mère bu tubaabe, këram ay fleur, ay fleur dafa am kër gi, boo duggee ay fleur la. Mère bi enseignante la, assidue, respectueuse, noppi. Këram boo fa duggee comme cimetière. Jur sama benn xarit, jàngaluñu sax ñun, ñun jotuñu jàngal, beneen école la doon jàngale. Voilà, beneen école la doon jàngale. Loolu li may xaw na yàgg tuuti, xaw na yàgg parce que loolu maa ngi woon Sénégal, léegi retraité na. Waaw, doomam tamit newoon jàngkat vraiment, ñu fa lañ doon ñëw di fa jàng, di jàng këram, fa ñu ñëw fa ay yar ay pigeon, jàng yooyu lañ doon def. Doomam da doon yar pigeon, dama doon yar pigeon, ñoom Xaadim Rasul Njaay, jàngkat yëpp dañ doon yar pigeon, jàngkat yëpp dañ doon yar pigeon, di demalante ay kër. Te ñu ci bari ñu ma doon àndal ñoom ñëpp seen yaay yi ay enseignante la ñu woon. Ay Xaadim Rasul Njaay yaayam enseignante la woon, Parasi Senghor yaayam enseignante la woon, Pape Thiendella yaayam enseignante la woon. Ñoo ñëpp ñu ma waroon ñëpp presque seen yaay yi enseignante lañ. Waaw, boobu mooy secteur jàng, mooy gang gang yoo xam ne jàngkat lañ, gang yoo xam ne gel yee leen di doxaan ndax jàngkat. Man na foofu laa mos a bokk. Donc voilà, ma expliquer benn histoire comme quoi que léegi àdduna mbir yi dañu changé, li doon rey mag yi mettetul bopp xale yi. Loolu rek laa bëgg a wax de. Ma joxe benn illustration: lu doon rey mag yi, ñun lu ñu doon rey mettetul bopp booy yi. Gàcce gu ñu doon rey mettetul bopp.
Mooy wane ni léegi monde bi moo changé, adduna bi dafa changé, gars yi rusatuñ dara, amatuñ ngor, amatuñ lor. Kenn lay bëgg gars yi dem dagg foofu ñoom, xaw ma madame Tunkara nangam nangam. Bon, voilà, c'est un peu dommage quand même. Ma terminer ko ak, mais maa ko wax parce que c'est une histoire, mais dama, mais li tax a jóg, li taxoon a jóg sax, dama expliquer benn affaire bu am solo boo xam ne ci live bi, même live bi dama ci expliquer ay philosophiquement lu am solo, mais malheureusement dagguñu loolu. Te boobu début live bi laa ko expliquer. Ma ne man sama live yi nag la, nagu tong-tong. Xam ngeen tong-tong partage. Ma ne am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee xiif, dañuy dagg ci yàpp bi fu mu gën a duufee ci information bi, yóbbu dundee ko. Moo tax da leen di gis seen xel yi dañuy màcc, dañuy leer naññ, parce que dañuy dundee gigot bi la ñuy lekk. Ñoom gigot bi la ñuy lekk ci nag bi. Live bi yëpp lu consciousness bi la ñuy moo leen intéressé. Moo tax ñooñu koo ci toog ak débat da lay rey. Képp ku may déglu consciemment, boo dofee ba dugg ak moom ci débat, da ñëpp dañuy xam ne kii la waa ji déglukatu Mollah la. Moo tax gars yi dañoo ragal ñi may déglu consciemment nag laa la wax. Ñi may déglu consciemment, gars yi dañ leen ragal débat. Ku leen ñime ñëwal débat. Nit bu may déglu consciemment, demal songu ko débat, dina la dóor ba toog sa kaw. Ni nga Sénégalais àtte consciemment. Am na ñoo xam dañuy ñëw jël gigot bi, dem noos ko, dund ci, mu amal leen njëriñ, am ay nutrition, ñu màgg ci, am ci yaram, seen xel yi dund. Am ñoo xam ni yàpp bi lu muy duuf duuf duuf, ñoom butit yee leen intéressé, butit. Am ñoo xam ne ñoom butit yi la ñuy dem def ci laxas dóor, bàyyi fa ndawal li de, dem tànn ci butit. Am ñoo xam ni béjjën yi la ñuy jël, def ko ba mu liime ko, def ko arme, di ko jamaatee ko xeex, di ci agressé, di ko xeexee. Boo déggee Yërim wax dara, nga dagg bu live bu benn Mollah Morgun pour bu fenloo Yërim na ay Yërim. Kon yaa ngi dem da nga béjjën yi nga jël daas ko di ko xeexee. Am na ñoo xam ne sama live ñoom dañ ciy jël pour ko dem di ko xeexee, di ko xeexee pour fenloo keneen. Donc ñooñu béjjën yi lañ jël ci nag bi. Am ñoo xam ne nag ñoom der bi la ñu jël, wulli ko ba mu rafet, def ci tama, dagg yóbbu ci live, wane ni Mollah daal waxul dara, moom der nag bi yëpp der la. Rong ndong ndong, rong ndong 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 ndong, rong ndong ndong, rong ndong ndong ndong, gars yi di fecc, ay Mollah kii dafa dof waay, non Mollah wérul, Mollah golo la. Non, waa ji moo dem jël leen der bi, defal leen ko tama, wulli ko, di leen ci fecculoo. Mais nag bi du der, nag bi du der, nag bi am na yàpp. Boo demee di nga gis ne yàpp ba, nag ba am na ndawal gu duuf, nag ba am na butit, nag ba am nay tànk, nag ba am nay béjjën, nag ba am na biir, nag ba am na der. Léegi nag man nag yow bu ci nekk nag, man mi nag bi xam naa ku nekk foo ma jëlee. Des fois nga dugg ci live bi fekk ay ñoo xam ne benn waaye bu leen jëlal affaire bi daf ko tama, di leen ko fecc looyee, def ko entertainment rek, fecc rong rong ndong, gars yi dafa ko wax kii dafa dof, waaye kii wérul. Man damay toog rek xool ma rek, ndeysaan, waa ji nax na leen, moom daa jëm jëli der ba la jël wulli ko, di leen ci tëggal sabar ñiy fecc. Mooy peuple dof bi, peuple émotionnel bi. Des fois nga romb leen ci live bi, ñu tourné di xool benn live rek, gars yi daggal la ci, gars yi di xaqataay fecc, nga avancé, nga xam loo xam rek avancé. Donc loolu wax naa ko ci live bi avant fin bi laa indi madame Tunkara fin bi. Mais même chose nii la Sénégal mel. Ku ci nekk ak lu la intéressé ci information. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg a yeewu, am ñoo xam ne dañoo bëgg a éternel dof, éternel dofe. Am ñoo xam ne ñoom divertissement rek, foo caaxaan fecc, Sénégal ñoru leen dara, ñoru leen. Donc loolu yëpp mi ngi ci live bi. Ça dépend, ça dépend ci loo ko def. Der du pour sabar kese. Am na koo xam dafa jël der bi di ci julli, am na koo xam dafa jël der bi wulli ko ba mu rafet di ci julli. Am koo xam ne moom der bi xaaraatu ci julli, moom der bi da koy wulli def ci tama. Am ñoo xam ne der bi da koy jël def am benn utilité, mu ëwee ko dara. Am koo xam ne der bi da koy jël def ci yére. Suñu maam yi, Mais der yi, mais doon ñu ci defar tama. Der yi doon ñu ci defar tama. Suñu maam yi dañu doon jël der yi di ci defar yére sedd bi, protection yi. Ñuy jël der di ci defar comme Zulu yi jël der defar ci seen protection, defar ci yére, defar ci. Serigne Touba sax deram la, lu mu doon jullee lan la? Der la. Mu wulli der bi di ci jullee. Ñuy jël der bi def ci ay yére di protéger wu ñuy sedd bi wala temps bi wala nangam. Ñuy jël der bi di ko defee leneen. Ñun ñu jël der di ci di fecc rek, fecc kese. Ñun der fecc lañ ci xam, fecc rek lañ ci xam. Ñuy jël der defar ci dàll di ko sol, defar ci yére, defar ci dàll. Jël der, der am na yeneen utilité. Ñii di ci defar nombo, et cetera. Donc man mii di wax moom, comprendre naa le peuple sénégalais. Moo tax ma leen di waxal. Bu ma leen xamul woon, bu ma leen comprendre woon, du ma ci nekk sax. Mais man bokk naa ñu gën a xam peuple sénégalais psychologiquement. Boo bëggee bind livre ci peuple sénégalais, contacté ma. Boo bëggee bind livre quoi, vrai peuple sénégalais, l'homo sénégalensis, mun naa waat ci Yàlla, amul sénégalais bu ma ko gën a xam. L'homo sénégalensis, amul sénégalais bu ma ko gën a xam. Dama leen étudier de fond en comble, dama leen étudier, dama leen jël teg leen di leen jàng seen comportement, seen trouble, seen nu ñuy bouger, nu ñuy xalaatee, nu ñuy réfléchir, nu ñuy analyser, nu ñuy réactionner, seen tout. Dama leen maîtriser. Moo tax mu mun a wax ak ñoom. Ma xam fan laay dóor, fan laay wax, fan laay teggi tànk, fan laay dugal, fan laay lépp. Dama leen di pion, pion laa leen def, pion. Damay damier ak ñoom, damier, damier laay def ak ñoom. Bu ma leen bëggoon reetaan loolu léegi, nga gis émoticône yi di reetaan léegi léegi léegi. Ak maa ci ay ma leen bëgg a wax looy lu am important, dama koy wax. Bu ñu demee ba commencé bëgg a kii, ma dugal dara, ñu ree, ma ne ko rek bloqué, waxaat sama solo lu mu amal njëriñ, nekkaat ci, nekkaat ci, nekkaat ci ba ñu tàng. Nga gis des fois damay yéega di ba ñu tàng. Non, kii dañ ko war a rey, kii dañ ko war a kii, kii dañ ko war a nangam. Non, kii, ma xam ni gars yi tàng nañ ba kii tàng tàng, ma yéegal niveau bi ba mu tàng, ba gars yi fippu, ba nga xam duñu am lu dul génn rey waa ji wala xoolal ma dalal faraj, dugal dara roof faaj, ñu commencé, ñu naan noppi leen waaye noppi leen kii, noppi leen, c'est pas, c'est du sérieux. Non, man la, man maa yore guidon bi, du ñoom, maa yore guidon bi. Maanaam nii rek ñu koy waa ma delloowaat ko. Waaw, maa yore guidon bi, du ñoom. Maa yéegal di wàcce, di mbiij, di dóor, wàcc. Des fois ma wàcc tali bi, xëccaat. Loolu lépp man la, maa yore guidon bi. Ñoom ci ginnaaw lañ nekk rek. Waaw, bu ma bëggee ñu balancé wu ne rek, dañuy balancé wu ne. Bu ma bëggee ñu balancé wu nii, dañuy balancé wu nii. Mu bëggee ñu correct, dañuy correct. Lépp man la. Voilà. Donc dañuy dem fii avant. Non, mais nu may ñibbisee? Soxlawu leen ma. Non, mais pourquoi? Mais man Canada may ma liggéey, may ma xaalis, may ma xam-xam, jox ma kër, jox ma lépp, ma nekk sama jàmm, ma ñëw war a ñibbisi noonu pour ñibbisi taxawaalu di naani air. Soxloogu leen ma nag. Bu soxla Diomaye woowu ma, Sonko woowu ma, soxlawu leen ma, doy ma bàyyi ma liggéey fii. Ñii soxla nañ ma. Pourquoi ma war a ñibbisi pour chômer? Ñibbisi kay buy am day fekk dëgg-dëgg ma am congé ñëw. Mais nag ñëwal taxawaalu Sénégal, du ma ko def. Xaalis baa ngi fii, dollar baa ngi fii di circuler. Weer bi dee ne fu nekk nii, maa ngi war a dem ci sama compte bii, fekk fa benn 5000, 6000 dollars. Dama ko fi bàyyi di ñëw Sénégal di xulle. Ñu naan moo laa ngi di man kenn woowu ma. Ñëwul pour lan? Danga may jox lekk wala naan? Xaamal sama yaay baaxul. Man fii ma nekk nii, maa ngi fi salaire bu dëgër këcc, ñeewu ma ministre. Kër gu mel nii dama ko am Sénégal. Jàmm ji man am fii dama ko am Sénégal. Bu may ñibbisi damay ñëw ci lu leer nañ. Danaa ñëw nii da taxaw. Ñaata ñoo Sonko ak Diomaye bu ñu jëlee nguur gi, laajal booy France yi, avion lañ def fees fa dell. A ñibbisi leen, ñibbisi leen, ñibbisi leen, ñibbisi. Ñoom ñëpp a dellu, ñoom ñëpp a dellu, kenn desatu fa, ñoom ñëpp a ñibbi. Booy français nag ak a jógee rek, ñibbisi leen, voyager, voyager, ñibbisi leen, retour aux sources. Nga gis leen ñu nekk Sénégal, retourner, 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 retourner. Ma ne ils n'ont rien compris. Ana waa retourner? Ñëpp a delluwaat. Ña nga France di buuxante. Ana waa retourner? Waa oxlu retourner, retourner, dellu nañ de. Retourner, aca retourner. Dañoo foog ni réew mi waa ji day toog rek defar leen ko panaal nga ni ji fi jaxajo rek, réew mi mel ni Amérique. Waa retourner, ñëpp yëpp retourner.
Ñëpp a dellu, ñi nga France di bu ma xante. Ils n'ont rien compris, ils n'ont absolument rien compris. Léegi man ma toog fii, gis nga jàmm ji ma am ak kanam gu leer gi ak kër goo xam ne kenn dérangé wu la, ngandam maami gàlle may fay plus de 2000 dollars par mois, courant ci biir, ndox ci biir, ndox amul sax fii, ndox c'est gratuit. Bu ma sama bët buy xasan sax ñu faj ma gratuitement, may lekk ba suur di naan ba màndi, ma war ko fi bàyyi pour ñëw mëq ci poussière bi ci pour leen neex quoi, ñu gis ma laa. Déedéet, du ma ñëwee noonu. Sonko ak Diomaye nag duñ ma ëpp ful la. Buñ ma soxlawul rek ma toog fii. Buñ ma woowee raxas duus sax ma ñëw nag, mais buñ ma soxlawul du ma ñëw. Vacances kese, tant que vacances du ma ñëw. Kon ñu ëpp ma fulla di. Ñu xeex ma xeex, rayante ma rayante, ñu dóor ma dóor, ñu am mandat d'arrêt ma am mandat d'arrêt, lu ma daj ñu daj ma daj, ñu ñëw jël ñi leen neex teg, ñëw na ma fa ñukk neex bu naqari, ma toog fii rek. Laaj leen bu mu ñëwee Amérique ñu ma woo, mais ñëwal Amérique, ma la non, ñëwuma Amérique. Man nag fulla dama ko àndal de. Ñu ah waaw, man si dama am fulla de. Loo may dem di fekk Diomaye Amérique, di daw dem Amérique, pourquoi? Fii laay toog nii, ma wóolu wóolu sama expertise, maa fii liggéey, nekk sama jàmm. Sénégal kay vacances rek, du ma bàyyi dara di fa ñëw pour taxawaalu nii, naan air wandaalu ngulle, wane ni maa ngi fi pourquoi faire? Fii laay toog def li ma war. Bu vacances jotee nag di ngeen ma gis, mais du ma fi ñëw pour ñëw nii rek. Non, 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 taxawaalu fa ngeen lekk li ma fi indi. Boobaa yéen lekk li ma fi indi. Boo ñëwoon ñu ne warax lañ koy def, dañ lay wan ba nga jeex. Xorom bu manqué ci kër gi, moo laa xorom ma manqué de, nga jënd xorom, am jël leen xorom. Moo laa ndox ma manqué, loo xam ne musul la ko wax. Moo laa ceeb bi jeex na de, am. Moo laa kii foos bi fees na, dañ ko war a ŋàcc, nga fay. Moo laa ba mu xucc ñu la yow da nga dul ñibbi, yow da nga dul ñibbi, yow da nga dul ñibbi, yow xanaa sa kay daa yàqu, yow commencé laa yàq. Loolu mooy Sénégal. Boo ñëwee ñu wulli la ba nga def, wulli ba nga set. Buñ la laajee dara nga ah non, jeexal na, non kii ñu ne ah kii jeex na rek. Fa la commencé nag, nga commencé da nga dul ñibbi, yow da nga dul ñibbi xanaa, yow xanaa sa kay daa yàqu, yow xanaa dañ laa déport, yow xanaa dañ laa delloo, yow da nga dul ñibbi, yow moom xanaa amoo liggéey, yow da nga dul ñibbi, dëkkatoo fa. Boo bu poche commencé màbb rek, dëkkatoo fa. Moom kay da nga dul ñibbi lañ lay wax, dañ lay delloo fa nga jóge, da nga dul ñibbi. Mais tant que poche yaa ngay fees, doo dégg kañ ngay ñibbi. Mais boo commencé dégg kañ ngay ñibbi rek, xamal ni poche mi ngay vide. Fa nga commencé, sa yaay commencé di laa jéppi. Yow te nekkal fi di taxawaal, sa morom yooyu liggéey, nga toog, gisoo Moon Njaay tabax na kër, gisoo Xadi, Xadi yaayam yóbbu na ko Màkka, gisoo ma ami, ma ami de yóbbu na yaayam. Yow yaa ñàkk jom, demal liggéey, nga toog fi. Te pourtant bi ngay doog a ñëw waxu la demal liggéey de, lekk na li nga yor yëpp. Sa yaay commencé laa dàq, sa papa nag commencé laa jéppi. Non mais ceeb bi temps yi la may jënd dafa bëri ah. Non, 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 saa yi ma tegee ceeb bi, saako ceeb bi, non, non, doonul jeexee nii. Pour wan la yaa ko jeexal, doonul jeexee nii, saako ceeb bi dafa commencé gaaw a jeex parce que démb laa ko jënd, tey ma 50 kilos, nan la mën a jeexee ci 3 fan? Non, mi ngi lay bëgg a wax ne yaa lekk ceeb ba parce que sa poche commencé naa vide. Mi ngi lay bëgg a wan ne yaa lekk ceeb ba. Paa bi commencé laa jéppi, mère bi jéppi, waa koñ ba nag ngay ñëw di naan ataay. Booy yow da war nga ñibbi de. Waaw, yow da nga war a ñibbi booy, da nga fi yàgg nag, da nga fi yàgg ren moom, da nga yàgg moom mooy booy te nga dem a ñibbi booy, dama ñibbi, ñëpp dina dàq. Loolu mooy Sénégal. Boo ñëwee ñu wul la ba nga jeex, lekk la comme dëmm, waa pat dóor po ñii dañuy ñëw rek la nga amu ci poche gauche bi di wat nag